Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi digg njolloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës, ñuy dellu si ci mbiri Ousmane Sonko ak la xewoon démb ca cité Kër Góor gi, ba ñu teg fa sax njàqare ña fay yeewoo ndax fitna ga ñu gis démb ci ay jàmmarloo. Benn école mujj fa ubbi niki tey ji. Mbas mi tey 11 bakkan la yóbbu ba fi jàngoro ji tàbbee ak tey. Li faatu nag toll na ci 700 nit ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan. Bokk na ci benn sage femme ca Thiès. Dinañu dellu soit ci ay mbiram. Ñetti xeeti garab yi fàcc cancer dañoo manqué ci biir réew mi. Pharmacie nationale ne mi ngi ci yoon wi. Li ko yéexal nag mooy ñi koy indi ñoo tardé. Ponk yi, mbokk yi, buñ ci boolee xibaar yi bitim réew ak Georges Déthié Diop lay doon, tàggat yaram Malal Junior Diagne, yéen kaay Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ñuy dellu si ci mbiri Ousmane Sonko ak la xewoon, tuuma yiñ ko gàll ak li nga xam ne mujj na koo jur niki démb ci fitna ci biir réew mi. Ponk boobu, mbokk mi, mbokk yi, ci la ñuy daaneele xibaar yi digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias. Nes tut ñu dikk ak yéen ci yaatal gi.
Papa Ngagne Ndiaye.
Démb ci waxtu wi tàngoon na jër ca cité Kër Góor gi. Li ko waraloon nag mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo taxawoon ci jàmmaxlo ak takk der yi. Loolu nag moo indi woon fitna gi foofe ca cité Kër Góor gi. Mu nekk dëkkuwaay bu ñëpp jàppoon ni nag dëkkuwaayu bu dal la, waaye démb fitna am na fa ba jur na njàqare ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo. Du ñoom rek, waaye dawalkati taxi ya fay jaar sax njàqare googu wàll nañ leen ko. Am na ci reportage bu ci Salimata Aw def, ñu teewlu ko.
Taximan bi sax boo tuddee cité Kër Góor gi ngir mu yóbbu la fa, dafay tiit.
Dama gis ñu wax la cité góor gi rek nga mel ne ku terrorisé.
Demu 11 heures laa fa dem ba 3 heures laa fa jóg.
Wante ca mujjantal ga mu daldi ñuy yàpp ngir yóbbu ñu ca foofe nag ay woto yu ñu làkk ak ay pneu yoo xamante ni daanaka dóom la. Loolee ngay gis ci koñu leaderu Pastef bi di Ousmane Sonko. Waa ji fële dëkk, wante nee na amul sax ay kàddu ngir wax ñaawteef yi mu gis demb.
On était barricadés chez nous sans pouvoir sortir avec des jets de lacrymogènes qu'on sentait dans les maisons. Effectivement, c'était pénible, quoi. Heureusement, ils étaient à l'école.
Waaw, dañoo tëju woon suñu biir kër yi, sonnoon nañ trop ndax lacrymogène yi. Yàlla baax na ba xale yi sax dañoo jàngi ji woon, ñun ñoo fi nekkoon. Xaj bi daal moo nekkoon ci biti, dañ ko mujj dugal. Daanaka démb moom liñ daj moom sonnoon nañ trop.
Circuler et puis vivre normalement, quoi.
Ca pegg ga siège Prodac moom nag ñu tojate ka waa ji ay rangoñam ca bët ya mu ñuy wax la mu dund démb.
Démb lu métti lañ fi dund, dafa métti tellement que sax ku ñu qualifié mooy ñu xam nan lañ koy waxee. Parce que ay jeunes yi nga xamante ne ñoo aspiré nekk jeunesse suñu réew suba, ñu ñëw saccagé, toj ay locaux yoo xam ne Prodac c'est pour les jeunes. Xam ne ñu fi nekk yëpp yëpp 90 % c'est des jeunes. Ñu ñëw def ñi locaux yi, vraiment lu ñu métti. Suñu amee lu ñu métti, ñun jeunesse mun nañ marche mais ñu bañ a toj.
Boutiquier bi itam kenn bawu ko, nee na ndax kiosque mburoom bi dañu koo taal.
Ñu lakk sama cantine mburu mi. Voilà, mais finalement bon, alhamdulilah quoi.
Manifestation yoo xamante ni waa ji nekk ci parti Pastef nee na rafetlu ko, wante amuñu pexe.
Ñu ngi def loo xam ne bëgguñu ko, waaye nag dafa fekk bu pexe amul, ñàkk pexe day daal di taxaw.
Kërug Ousmane Sonko, ay takk der wër ko, journaliste yi di jaabante, wante am na foo xamante ni waroo faa yegg.
Ana Rocha dikk felu Salimata Aw ci boobu reportage ba tey ca cité Kër Góor gi. Ni ki démb la woon, tey jii dellu na fa foofa ca cité Kër Góor gi nag. Ñi di takk der yi wër nañu ndombo kër Ousmane Sonko. École ya fa nekk, niñ ko waxee woon, jàngi wuñu. Ku ci ne da nga wax say élèves ñu toog seen kër. Ñu dellu si ci reportage ak Ana Rocha.
Yii dem kay metti na parce que gars yi dañoo sànni fii affaire lacrymogène yi. Finalement femmes yi ne woon fi ñu si bëri sax dañoo xam.
Bisu démb metti woon na loolu diggante Liberté 6, Sacré-Cœur 3 ak cité Kër Gorgui, loo xamante ne musuñu ko gis foofee ca cité Kër Gorgui, ci kaddu jaaykat bi di Bassirou Gueye.
Cité Kër Góor gi moom daanaka loolu guléet tey la fi mas a am. Suñ xel moom dalagul ba léegi parce que boobu ba léegi force l'ordre yi ñu ngi fiy jaar. Dem même kër yi nii sax génnatul ba ay 6 heures yooyu si la gars yi soog commencé wàcc dem ñibbi. Waaw, mais Yàlla baax na, xam naa tey moom mën na am affaire boobu du fi am daal, mais démb daal moom doy na waar trop.
Loolee waral sax tey jii amoon na xel ñaar laata mu ubbi waat butikam. Naka noonu itam kii di Christian Bangoura di liggéeyee ci ab centre d'appel nekk ci gox boobule, ba tey jii mënul comprendre lan moo waral fitna wu démb gi.
Ñun on savait même pas que Sonko habitait là. Bon, après la ñu génnee la ñu gis policiers yi fii lacrymogène yi tàq fii, mais dañu ne jaru ko woon quoi. Mënoon nañ jaar ci voie bu légal bi, lever immunité am, Mun ko ñoo jàpp sans problème.
Amadou Kane moom dafa ceene njool ba ci kaw, agent de sécurité la. Nee na amu ci tiitaange noonu, waaye lu mu bëgg daal mooy ku ci nekk dellu si waat seen xel.
Am na ñoo xamante ne seen oto yàqu na ci, am na ñoo xamante ne dañuy ragal a génn parce que dañuy bañ affaire yi dal seen kaw, parce que loolu yëpp mu ngi ci woon démb. Franchement, gars yi daal nañ ci def ndànk rek quoi.
Gannaaw fitna yi woon démb, jàmm dellusiwaat na foofe ca cité Kër Góor gi, waaye nag ba tey takkadeer yi ñu ngi foofu. Yenn ci école yi sax mujjee ñaax élèves yi ñu toog seen kër.
Ci la ñuy des ba tey, ndax ki kenn ci kilifay Pastef yi amee wàllu jokko gi, muy communication bi, nekk secrétaire national bi, El Hadji Malick Ndiaye, àdduna ci li mu xam ne nag mooy li xew du rek ay militants yi Pastef ñoom ñoo ko def, askan wi ci seen bopp ñoo riir ngir wallu Ousmane Sonko ci nooteel gi nga xam ne bëgg nañ ko ko noot. Te bu loolu yëpp weesoo itam, li nga xam ne moo gënoon a yell, gën a yomb, mooy ñu daal di muri mbalaanum kiraayam, mu dem wuy ji nam ko waxee woon. Moo doonoon ganu RFM Matin. Ñu teewlu ay kàddoom, El Hadji Malick Ndiaye.
Président Ousmane Sonko dafa am kiiraay goo xam ne mooy tax boo bëggee déglu ku nekk ci pencum ndawi askan wi, da ngay dindi kiiraay googu ba pare. Su ñu ko dindee tey, demee maanaam suba, su ñu ko dindee 9 heures, juróom-ñeenti wax bu tegee juróomi simile dina ma fa fekk. Donc amul problème wuy ji, te dina wuy ji. Ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko du ragal, du yaafus. Yokk ci ne comme ñoom moom daanaka Assemblée nationale ñoo fa ëpp, te buñ ne leen mbëkk leen seen bopp ci mur bi, ñu mbëkk seen bopp ci mur bi. Donc pour ñu dindi kiiraay googu noonu, lu leen yomb lay doon. Léegi nag dégg nañ tey ci ay xibaar que ni lancé nañ ko, maanaam commencé nañ ko ngir dindi ko. Ñu ngi xaar suñu ko dindee mu dem wuyu ji ak ay avocat.
Démb ay manifesté yu bëri gannaaw kaddu yi Ousmane Sonko yëkki, est-ce que njort leen xëy na bu ñu wéyee duñ leen collé délit appel à l'insurrection?
Non, Ousmane Sonko wootewul benn yoon ci toj réew mi, jaxase réew mi wala dem palais wala nangam. Loolu yaakaar naa kii jiite réew mi tey di Macky Sall moo ko doon woote 2011, 19 juin 2011 ak 20 juin 2011. Loolu la waxoon ay àndandoom républicains yi. Yeggoon na sax ba ne dañ koy génn ji palais bi. Ousmane Sonko mësul wax loolu. Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoo jàpp ne dañoo jàkkaarloo nguur goo xam ne mënulaa yey ci dara et yaakaaroo lu dul dooley nguur ngir faagaagal ñi muy jàmmaar loolu. Donc bu ñu xëyee amul dara luñ ko bëgg a teg lu dul dem fay as ndaw naan da koo siif ci loo xamante ne ni mënul dugg ci benn bopp sénégalais, ba pare bëgg a forcer dugal ko ci biir kaso bi. Te buñ ko dugalee ci biir kaso bi, liquider ko physiquement, sénégalais yi ne loolu du ñu ko seetaan, kii mooy suñu yaakaar. Askan wi ñoom ñoo bañ, ñoo jóg de manière spontanée démb, kenn woowu leen. Te gis nga nag commencé gul, suñu continuer seen forcing bi, li ñuy gis mooy yées fuuf. Loolu man maa leen ko wax.
Ci la ñuy des ba tey, ndax ñi nga xam ne ay soxna la ñu tey jàppale kii di Ousmane Sonko ci boppam, ñoom itam àddu nañ ci, muy soxna yu Pastef. Li ñu xamle nag mooy yéene bu ni mel tukkee ci Macky Sall jëm ci Ousmane Sonko du jàll, te du dara lu dul bëgg ko fagagal. Lu ñu def lu dul teewlu kii di Fatoumata Bintou Diédhiou ci ay kàddoom.
Tey la ñu gën a taxaw pour soutenir suñu leader, le président Ousmane Sonko. Ump leen ni dañoo jóg pour faagaagal ko, mais pour daaneel ko. Waaye cause bi ko tax a jóg pour xeex la cause du peuple, na ngeen xam ni tey la gën a taxaw ci lu mu wax démb ak barki démb, tey la ko gën a dëgëral. Waaye nag nañu xam ni tey am na lu nekk di xew, xëy na bruit bi sénégalais yi bëre yëguñu ko, wala africains yi bëre ñu ngi koy waaj a nommé à la tête de l'Union africaine. Waaye defe naa ni nit ku mel nii, nit ku insensible, nit koo xamante ne rey na démocratie dëkkam, kooku mënul nekk à la tête de notre Union africaine. Waaye nag maa ngi lancé appel au peuple africain, à la diaspora, à tout le monde entier, di leen xamal ni nañu jóg temm pour bañ loolu mu am. Macky Sall mënul nekk à la présidence de l'Union africaine, c'est pas possible, il faut qu'on le refuse. Je demande à tous les Africains de se mobiliser et de contrecarrer ce projet. Mënul diriger Union africaine bi tout en sachant que mu ngi taal dëkkam, parce que lii nii mu nekk di def taal dëkk bi la, delloo suñu démocratie ci ginnaaw. Tant que Ousmane Sonko ñu ngi koy xoxotal, kenn du nelaw Sénégal. Gis nañ li xew, te gis nga lu ñu gis Dakar noonu lu tuuti la. Plus le temps passe, plus ils verront de quoi le peuple sénégalais est capable. Et aussi ñu ngi lancer un appel au procureur de la République, parce que tey li fi xew yépp moom la neex, waaye na ko leer ni bu ko yaboo mu reculer, parce que li ñu dese ci tuuti ci suñu état de droit bi mu ngi koy attaqué, mu ngi koy tuutil, mu ngi koy faagaagal. Defe naa ni c'est un Sénégalais, donc bu ko dara jaral lu mel nii.
Ñu des ba tey ci fitna ga woon démb ba juróon dem bi ak dikk bi amoon gàllankoor ca société Dakar Dem Dikk, ñu dakkaloon seen ay dem dikk ci seen ay kaar. Nag nee ñu nag kaar yi mën nañoo demaat. Li ko waraloon nag mooy dafa amoon ñaar ci kaar yi yoo xam ni ca fitna ga lañ leen tojate woon. Loolu tax na ba ñi nga xam ne nag ay syndicaliste lañ nekk ca Dem Dikk di ko ñaawlu, tey wax ñi nga xam ni ñooy askan wi xeex ñu xam ni kaar yi seeni kaar la. Dañ ciy déglu Diatta Sall, moom mooy secrétaire général bu syndicat démocratique bu liggéeykat ya nekk ca Dem Dikk.
Ci téléphone Alaaji Njogu Jeen.
Démb li xew ñaaw na lool, ñaaw na, ñaawlu nañ ko lool, te mu ba dem na ba nga xam ne tey ñun li leer leer loo xam ne firnde bu wóor mooy ñaari bus yu Dakar Dem Dikk lañ ci yàq. Ñaari bus yu Dakar Dem Dikk yàq nañ ko ci. Benn bus bi mooy ci ligne 121 bi, moom mooy jógee HLM Grand Yoff, après daal di dem Leclerc. Moom ñu ngi ko yàqee ci BM, mooy wetu Sacré-Cœur boobu. Beneen bus bi mooy ligne 20, moom mu ngi jóge Jëppal, day def rotation bi dellusiwaat Jëppal. Ñu ngi ko wàcce yàq ci rue 13 bi. Boobu moom presque verre yëpp dañ ko toj, dañu toj yàq car bi complètement. Donc à part ñaari bus yooyu, amul yeneen bus yoo xam ne signalé nañ ko, sinon sax de gis nañ ko. Donc ñaar yooyu daal wóor na ma ne yooyu moom lañ yàq démb. Donc looloo taxoon Dakar Dem Dikk jël ay mesures am pour sécuriser tamit vraiment mooy nit ñi ak matériel bi, ñu arrêté réseau bi 14 heures. Mais tey bis ni ki tey mooy talaata bi, kaar yi commencé waat nañ daw normalement, muy ci kii national bi yëpp. Kaar yi fépp fu kaar daan jóge rek mu ngi daw. Di wax rek ne sama mbokk yi, muy étudiants yi, muy parti yi, muy manifestant ñi nga xam ne tey ñun ñoo bokk réew mi, ñu bàyyi xam ne Dakar Dem Dikk alalu askan bi la, te alalu askan bi donc ku ci nekk rek da nga ko war di sàmm. Te bu ñu def à chaque fois bu dara xewee rek ñu yëkkati di toj kaar yi comme si Macky Sall moom kaar yi. Macky Sall moomul kaar yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ndakaaru la ñuy bawoo dem ca Ndangaan ca Kaolack. Foofa lu jëm ci chambre criminelle bu tribunal di ëttu attekaay bi atte giraawal yi. Foofa nag juge ba nga xam ni moo ko doon atte ni ki démb te ñu ne woon boobaak léegi kenn gisu ko, ba tey kenn xamul fan la nekk. Te gëstu yëpp wane na ni daal amul kenn koo xam ni teg na ko gët, waaye terewul li nga xam ne nag moom mooy atte bi moom ubbi nañu ko foofa ca Kaolack. Dañuy dellu si ci leeral yi ca Kaolack ak Ibrahima Diamé.
Audience su chambre criminelle tribunal bu grande instance bu Kaolack année 2021 nag daal dinay démarré tey jile. Démb la waroon door, waaye ak absence benn magistrat bi ñu nemmeeku woon ci composition tribunal bi tax amaluñ ko. Loolu nag taxoon kii di président tribunal daal di renvoyer audience boobule ba beneen jamono, waaye ba tey jii nii xamaguñu lan moo tax magistrat boobule ñëwul woon, deful woon signe de vie. Mu jaaxaloon lool ñi di avocat yi doon ñaawlu mbir moomule, ndax ñi ñu ngi bàyyeeko woon Ndakaaru, waaye seen client itam doon yaakaar ne daañu génn kaso. Waaye tey ci suba tàmbaliwaat na ak yeneen affaire yu ñuy duppee crime supposé yu mel ni kon vol en réunion commis la nuit, yore auto, association de malfaiteurs. Ñi di Ousseynou Awad, Mamadou Bassirou Niang ak Djibi Ndiaye ñoo taxaw instant bi de ci kanamu bar chambre criminelle bu grande instance bu Kaolack, ñu mën leen a àtte jombe yooyu le ñu leen di tuumal. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diamé, jërëjëf. Bu ñu jógee foofa ca Kaolack, dañuy dem ca Thiès. Am na benn sage femme bu ñu ne dafa faatu woon, Fama Mbay lay wuyoo, ñu ko gën ko xam ci Awa Mbay. Moom nag dañu amul woon palaasub Sowétas bu ñu ko faje, loolu moo ko faat. Association sage femme yu Sénégal nag ñoom ñaawlu nañ ko bu baax ci loolu nga xam ne ñàkk jumtuwaay la ba kenn ci ñoom mën cee ñàkkee bakkanam. Bigé Ba Mbodj am na ci lu mu yëkkati ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Ñu ngi boole naqar, boole également xol bu jeex, parce que on se dit kii nii xale la bu nga xam ne, comme ni ñuy wax ci wolof, xajoon na fi. Xale la bu nga xamee ni dafa tànn métier bi ñuy wax sage-femme, xarañ si, waaye di ci def également lépp lu nga xam ne moom lañ ko liggéey bi sant. Gouvernement du Sénégal, li ñu bëgg moom mooy mu defar ay bërëbu fajukaay yu bëri, mu defar ay bërëb yu nga xamee ni ku soxla paj moo xam ne paju sowataas la nga war cee mën a jot, mu recruter ay jël ay liggéeykat waa kër docteur, rawatina sage-femme yi nga xam ne dina ci jël ñoo xamee ni fépp fu nit soxla paj dana fa nekk. Waaye dinañ mën a fexe ba ci biir liggéey bi, surtout ci période de mbas mi, naka la ñuy ayloo liggéey bi ba nga xam ne nit ki du mën a yàgg ca fa mu nekk, ba nga xamee ni dina mën a am lu ko fa lor. Ñun ñëpp nag dañ ci am wàll tey jii ci deewu Ndey Faama Mbay bu ñuy wooye Aw Mbay, ndaxte bëri na ñu nga xamee ni ñu nga ci seen biir kër toog, demun dikkunu. Ay nit ñoo dem parce que ñàkk sàmmoonteeg tere yi ñoo tax ñu fekk leen fa nu toog, wàll leen ko.
Ba ñu faatu si noonu, góorgóorlu topp digtal yi, bàyyi tere yi. Buñ ko defee, yaakaar nañ ni mbas mi dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ci la ñuy des ba tey, ndax ñii di ay kilifay kër docteur yu nekk foofa ca Thiès indi nañu ay leeral ci faatuk kii di Awa Mbaye. Li ñu xam ne nag mooy faatuwul foofa ca Thiès, waaye ci Touba la demoon, foofu lañ ko transféré, fa la ñàkke bakkanam. Donte wax nañu loolu, terewul ba tey ñi nga xam ne ñooy ay sage femme nekk foofa ca l'hôpital bu Thiès, ñoom ña ngay mer ba tey, ndax dañoo jàpp rek ni amul dara loo xam ne lu leen aar la, ñoom ñi nekk foofee di faj. Dañ ciy ànd ak Cheikh Anta Diop ci ay leeral.
Fama Mbaye nekkoon sage femme ci poste de santé bii di Petit Thialy, nekk fii ci commune Thiès Nord. Nit ñi ngi lam-laamee ne jàngoro ji di coronavirus moom moo ko faat. Ñii di ay naataangoom di ay infirmier d'état ak i sage femme jóg taxaw ci ay mbiram ne nag li ko yóbbu de ñàkk jumtukaay moom moo ko waral. Lamine Niang moom moo jiite amicale des infirmiers d'état nekk fii ci diwaanu Thiès.
Dund ak dee mu ngi ci loxo Yàlla suñu Borom, loolu ku ne xam na ko, mais am na yenn conditions yoo xam te ni waru ci décédé. Amoon nañ ngërëm suñu médecin chef district, mu waroon def, def na ko. Même scanner bi ñu ko bindaloon sax, moom moo ko fay. Scanner wane ne feebar mu ngi ci moom. Bu demee hôpital, ci bâche lañ ko dugal. Woote Dakar, amul place, mu woote Touba, yaakaar na bu demee Touba dina sauvé wu. Ñun mënuñu nangu système de santé boo xam te ñii mu ngi dox nu mu war a doxee, ñuy évacuer un agent wala benn personne lambda à des centaines de kilomètres pour faju. État Sénégal war na mën a jóg ci loolu, parce que nekk na naqaru xol. Lu tax ñu tëj CTE bu base militaire? Lu tax ñu tëj CTE bu Guéréo? Nañ ko ubbi. Maladie bi mu ngi avancé, te bu ñu continuer nii dina indi ay jafe-jafe.
Sage-femme yeeg infirmier d'état yi nekk fii ci diwaanu Thiès nee nañ lu jëm ci wàllu jumtukaay it néew la nañ ko lool ci seen poste yi.
Masque, comité santé yi dañoo jënd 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 bay bëgg a dee. Commencé nañu nag jox, mais dotation yi ñuy jox bëriwul. Fii ma lay waxee yow ni, boo soxlaa gant, mënoo ko gis district, mënoo ko gis, parce que gant amul. Da ngay jënd boîte gant à 6000 francs. Loolu nekk na lu métti. Nañu jàppale, parce que mënuñu liggéey sans gant, mënuñu liggéey sans masque.
Waa direction hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, docteur yeeg directeur beeg xamal nañu ne soxna sii di Fama Mbaye, lépp lu ci waroon de def nañu ko. Yeboon nañ ko ci ambulance, sampal ko butéelu oxygène, boole ko ak infirmier, teg ko ci ambulance médicalisée, yóbbu ko ca Touba. Foofee la ñàkk bakkanam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Dañuy des ci wàllu mbas mi ba tey ak bilangu tey bi, lu toll ci 11 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ci loolu tax na ba limub ñi faatu ba fi mbas mi tàbbee ak léegi toll na ci 700. Covid 19 bi nag di wéy di faagagal askan wi ci maanaam ci lu toll ci 1329 test yoo xam ne def nañ ko ci. Am na ci 88 yoo xam ne ay test la yu positif. Ci loolu am na ci 61 yoo xam ne ay cas contact lañu, 127 ay cas communautaire lañu. Ci cas communautaire yooyu, 12 yi ca Liberté 6 la ñu bàyyi ko, 11 bàyyi ko ca Kaolack, 8 ca Mbour, 6 ca Matam ak Thiès. Loolu mooy li nga xam ni moo gën a fës ci jukki tey bi aju ci wàllu mbas mi. Ñu daal di dikk ci wàllu pharmacie nationale, ndax gis nañu ne am na ñetti xeeti garab yoo xam ni dafay faj cancer, waaye dafa manqué ci biir réew mi. Loolu nag dafa nekk loo xam ni ci jamono boo xam ni dafa yemoo ak jamonoy mbas, muy nar a nekk jafe-jafe ci ñi nga xam ne nag ñooy askan wi di ko jëfandikoo. Dañ ciy ànd ci leeral yi ak Soxna Awa Mbaye.
Ñi amee jàngoroy cancer, toppalante bi ñu waroon a toppalante seen rendez-vous yi jëm ci cure chimiothérapie yi jaxasoo na. Li ko waral mooy garab yi di oxaliplatine, Endoxan ak Avastin ñoo manqué. Te situation bi le nag, lu ëpp 2 ay bés ñu ngi koy dund. Boroom xam-xam yi sax ci wàllum faj jàngoroy cancer nee na garab yi manqué ñoom ñoo jiitu daanaka ci paj mi, rawatina ci ñi amee cancer yi jàpp ween, biir wala ovaire ak yeneen. Yooyee garab nag ñu ngi koy wutee ci pharmacie yi nekk ci biir l'hôpital yi, ndax yenn yi dañu koy maye, yeneen yi ñu subventionné ko ba njëg li wàññeeku bu baax, ba tax bu ko foofu amul, am ko feneen dina jafe lool, ndax ñi koy jaay néew nañu torop te njëg li sax moo gën a bari fuuf, ba tax njàqare di gën a yokku. Li ko war a sax dëgg-dëgg mooy yooyee malaat ak garab yi manqué day tax la ñu amoon ca bénéfice jëlee ko ci paj mi ci wàllum chimiothérapie mu wàcc bu baax, te mën naa dem sax ba gën a garaaw, maanaam seen wér-gi-yaram wàññeeku bu baax ba seen feebar gën leen a sonal. Kon tey ji warees na ci jël ay saafara ngir jafe-jafe bi féete boor. Bu dul loolu, ñu amee jàngoroy cancer te war a def chimiothérapie daañu ci jëlee ay ngaañ yu bari.
Jërëjëf Soxna Awa Mbaye. Ci la ñuy des ba tey, ndax Pharmacie nationale, li ñu xam ne nag mooy yéex gi garab yi yéex a tàbbisi ci biir réew mi, dara waral lu ko lu dul Covid 19 bi itam indi na ay gàllankoor ci wàllu dem bi ak dikk bi. Waaye lu mu yéex yéex, li ñu xam ne daal mooy fileek àjjuma garab yi dina mën a egsi ci biir réew mi. Noonu lañ ko xamle ñoom waa Pharmacie nationale. Ñu daal di des ci ñu dikk ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, wax ci yéene bi nga xam ne nag tukkee na ci ñu seen xam-xam màcc ci wàllu woowu. Li ñu xamle mooy dañu bëggoon rek, donte Covid bi mi ngi fi, waaye nag ñu dem ci journée continue même bu fekkente ni Covid bi jóge na fi, ndax loolu dina baax ci wàllu njàng mi. Li ci am solo rek mooy nañu fexe ba waxtu yi xale yi war a jàng ñu jàng ko, waaye itam fexe am njàng ak njàngale mu baax. Reportage Kumba Sanjaan Fay.
Gannaaw waxub tëj l'école yi, tijjiwaat ko, yokkaat vacances yi, leneen ñu koy waxtaane fan yi, Cheikh Touré nekk inspecteur de l'éducation lu ëpp 20 at, donte jël na retraite ba léegi, njàng mi mucc ayib daf ko soxal. Mu gis ne war nañu mën a càmbaraat waxtu njàng mi.
Segg ci la gën a am importance, jàngal ko xale yi ci temps bu gàtt. Ñëw suba, ñëw ngoon, day yokk rek possibilité wàllante. Nañu ñëw suba gi te économiser ngoon yi. Ànd naa ci jàngale du feesal bopp.
Souley Gorbal Sy jiite coalition Éducation pour tous mel ni kuy wax ne ak lu mën a xew, lii di quantum horaire bi dañu war a sàlloog moom, donte ànd na ci ñu dakkal jàngub ngoon gi fépp ci Sénégal.
Jàng suba ak jàng ngoon am na solo trop, mais buñ ko munee remplacer aussi par journée continue, ñu respecte aussi quantum horaire bi, loolu aussi am na solo. Lu ñu gën a soxla mooy ñu respecter quantum horaire bi, temps yu ñu war a jàng ñu respecté ko.
Loolee sax di quantum horaire, li ñu koy tudd ci njàng mi bëri lool. Ana nuñ ko mën a comprendre, inspecteur Touré?
Jàngale dañ leen tabax ci approche par les compétences. Au Sénégal, nous visons un quantum horaire de 900 heures. Un quantum horaire, c'est quoi? C'est le temps qu'on définit, waaye it nan lañ leen di jàngale mooy pédagogie. Segg ci la gën a am importance, jàngal ko xale yi ci temps bu gàtt.
Ngir wàññi gaañ-gaañu mbas mi ci biir l'école yi, lu ñu duppee it double flux, ñu ngi ko daal di dégg fan yii, maanaam jàngalekat bi xaaj classe bi ñaar, bu bii groupe moomee tey, ba ca des moomee ëllëg.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Dañuy dem ca Mali, tàmbalee ko nag waxtaan wu ñuy njort ni daal bëgg nañ ko waxtaan ngir jàmm mën a dellu si foofe ci accordu Alger yi.
Li ñuy gën di waxtaanee moo jëm ci lépp lu jëm ci wàllub défense ak sécurité ci accord yooyee, accord de paix ak réconciliation. Loolu nag ngir indi saafara jafe-jafe yi nga xamante ne wala li ñi di xaar ci seeni kaaraange. Ndaje mi door démb ca Bamako, ndajem 2 fan la ca Côte d'Ivoire moom, wala bokk laataa ñoo dem ca Côte d'Ivoire, ñu dem fekki mu kasum li.
Ubbi de travaux yi, kii di secrétaire général bu ministère bu yore wàllum réconciliation nationale, maanaam jubale gi, moo ko jiite woon ci ab hôtel ca Bamako, muy Ataxeer ak Ignan, ci teewaayu état major bu l'armée ba di général Oumar Diarra ak ñuy teewaloon mouvement signataire accord ya. Ci ay kàddoom, kii di secrétaire général ba nag xamle na ni cadre ba li ko tax a jóg rek mooy tabax ak defaraat jikko yi. Moom mi di Ataxeer ak Ignan nag di wax ne rek jàmm ak salaam ci la lépp xaj. Muy fàttali li tax a jóg gouvernement transition ba, muy wax ne rek itamit maanaam dal ak jàmm bokk na ci li jëmee réew ma kanam. État major armée ba nag ñaax na ñi nga xam ne ñoo bokk ca ndaje ba, mu leen di wax ne réunion ba nañu ko def ak moomeel ngir mën cee waxtaane wàllum kaaraange ak luy jubale ak jëmee réew ma kanam. Kii di général Oumar Diarra nag moom mi ngi xamle ne lu toll ci 500 yu manqué ci ay soldats yoo xamante ne ca l'armée ba la ñu bokkoon, nekk ay soldats yoo xam ne yu xarañ lañu te ñu ràññee leen ci opération ba, daañu leen dugalaat ci centre de formation yi ngir ñu yokk kaaraange réew ma. Muy wax ne rek ci réunion bi ñuy amal daañu fa waxtaanee ci ay sujets yu bari te am importance.
Ca Côte d'Ivoire moom, ay tournée ki ndaje jëm ci wàllum jàmm ñu ngi gën di bëri. Loole nag ay bés laata élection législative yi, ministre de la Réconciliation nationale woo ñëpp ñi yëngu ci wàllum politique, société civile, naka noonu taskatu xibaar ak askanu Côte d'Ivoire jëm ñoom ñuy sàmm réconciliation, jàmm ak cohésion nationale. Ca Guinée moom, tribunal de première instance bu Dixinn teg na daan opposant bi di Mamadi Condé 5 ati kaso yi muy tëdd ak mu Fay amal lu toll ci 100 millions de francs guinéens, maanaam 5 millions de francs CFA. Verdict ba démb la daanu. Ñu ngi ko doon toppee lépp lu jëm ci wàllum téléchargement ak siiwal ay message ak ci photo, naka noonu ay nataal yu bi nga xamante ne nee nañ mbirum racisme la ak xénophobie ak itam saaga jaarale ko ci ab système informatique. Mamadi Condé moom ñu ngi ko teg loxo bi ñu jógee ci élection présidentielle bi amoon 18 ci weeru octobre gi ñu weesu ca Tchad. Moom 14 opposant la ñu teg loxo, daañu leen jugé. Li ko waral nag, ñu ne dañoo sàmmontewul ak tere gi ñu tere woon ab manifester samedi gi ñu weesu, bés bi nga xamante ne ci la ñu xamle candidature bu njiitu réew ma mu bëgg am juróom benni mandat ci élection présidentielle bi am bi fas yéene am 11 ci weeru avril gi ñu dëgmal.
Georges Déthié Diop, ñu wax ci lu aju ci wàllu mbëkk mi, ndax ci xayma lu toll ci 400 ñoo xam ne jëloon nañu gaal yi ci Afrique, daanaka sowe nañu leen ci waaxi géej gi.
Lim baa ngi toll ci 422 migrants yooye ñu secourir leen ci waaxuk Libye, egg nañ ca Italie fa ñu débarqué altine démb. Maanaam ONG SOS Méditerranée ne migrants yooye ñi ci gën a bëri nag Afrique subsaharienne la ñu jóge. Ñu ngi leen sowe ci ay opération yu bëri ak opération de recherche yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ca mer Méditerranée diggante 4 fan ak 5 fan ci weeru février. Ca Maroc moom, 24 ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab mbën wi nga xamante ne dañ ko nemmeeku ci ab atelier clandestin bi defar wàllum textile ca Tanger. Ñaa doon liggéey ca atelier boobee nekkoon ci sous-sol ba, ndox mi moo leen fa bett, ndoxum taw yi ñu nemmeeku fan yi. 10 nit nag ñoom mu mujj nañ leen wàllu yóbbu leen ca l'hôpital. Ab enquête judiciaire ubbi nañ ko ci wàll wa ngir xam mbir mi naka la tëddee ak ñan la seen loxo génnul ci loole xew foofu ca Tanger ca Maroc.
Bu ñu jógee ca Maroc, dañuy dem fële ca Amérique, lu aju ci mbiri Donald Trump ci ab atem talaata ji am na leen luñ ci sumb.
Donald Trump boobu mooy doon nag président bu njëkk ci Amérique mi nga xamante ne ñaari yoon lañ ko atel bu ni mel. Donald Trump ñu joxoñ ko baaraamu tuuma ne moom moo waral insurrection bi taxoon ba ay farandoom dem ca Capitole 6 fan ci weeru janvier gi ñu weesu, 5 nit ñàkkee woon ci seen i bakkan. Démb ay avocat eggee nañ seen i argumentaire waa Sénat ne nañu niilal lépp lu jëm ci wàllu procès boobe ngir ñu condamné na Donald Trump nag faw 14 sénateur yi bokk ci camp républicain yi dem ànd ak ñi nga xamante ne ñoo di démocrate yi, te loole ñu bëri jàpp nañ ne du mën am.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu jaajëfal la. Ci lu aju ci yaataluk xibaar yi bitim réew yi, ñu dikk dal ci lu jëm ci xibaar yi tàggat yaram, waaye bala ñu ci egg ci xibaar bu ñu dab ñeel mbiri Ousmane Sonko, bureau bu Assemblée nationale woote nañu nag alxames 11 ci février bu 12h joxe jotee muy midi, ñu war a waxtaan nag lu aju ci lu muri mbalaanum kiiraayu kii di député Ousmane Sonko, muy bataaxal bu bàyyi ko ci Assemblée nationale. Ñu dikk dal.
RFM Sport.
Diagne Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbale ak tournoi bu UFOA. Sénégal nag war a cee laale ak Mauritanie. Loolu tey jii lay doon.
Tey jii lay doon, nañu ko jàppoon sax nag takkusaan, wante waa Confédération africaine bu football bi tëgg yëf yi dana soppar ni waxtu wi. Nee nañu 2 waxtu daanaka fileeg 33 simili le Sénégal war a jongante ak Mauritanie. Sénégal nag, gannaaw ndam bu njëkk ba, dafa war a amaat fii ndam ngir mën a daal di jàlle ci ñaareel bi jongante ci gile ñaareel bi tour si gile jongante. Malick Daf mooy ki tàggat gayndek Sénégal yi, nii ay gone la yor te moom ndam rek la xam te loolu rek la bëgg.
Comme ni may abordé jongante yi rek, parce que man match yëpp bu may joué damay bëgg rek toujours di gagner. Loolu laay ñaan Yàlla suñu Borom. Donc abordage noonu laay abordé match boobu pour gagner encore, pour continuer ci même dynamique bi. Comme ça loolu moo ñu mën a gën a jox le maximum de confiance et puis loolu mën a gën moo ñu jëmale kanam aussi, incha Allah. Ñu concentré wu, gën a concentré wu, ndaxte je pense que bii ñu jël mënoon na ñàkk football concentration la. Ay xale nag moom, boo nekkee ak ñoom, il faut toujours ngay recadrer di wax ak ñoom, parce que day am benn moment benn absence de concentration buy nekk si ñoom. Mais je pense que on va reparler de tout ça, on va apporter les correctifs, comme ça ñu gën a concentré wu, incha Allahu taala.
Waa Mauritanie nag dañoo amoon jël si seen jongante bu njëkk ba. Loolu moo tax ñu ni gii jongante xare lay doon si ñoom, du ñu may Sénégal dara, donte xam na ni Sénégal mbër mu naqadi dëkk la. Omar Ndiaye mooy ki leen ci tàggat.
Tey ñun dañuy ñëw suñu dernier match poule bi, il faut ñu wane suñu bopp, il faut ñu réaliser exploit boo xam ni contre Sénégal. Donc Sénégal Mauritanie match bu spécial la mos a doon, mosul yomb diggante ñaari dëkk yi. Donc kenn mënul joxe résultat bi en avance, les pronostics. Donc tey lépp ci jogante bi ci terrain bi lay am.
Donc tey xam naa sama joueurs yi dañoo am xol wane tey lan mooy valeur Mauritanie, dañuy présenter seen réew. Tey dañuy ñëw pour football. Donc tey dama ñaax xale yi qu'il va falloir faire un gros match. Te Sénégal réew boo xam ni day dafa am yaakaar lu bare ci ndaw. Donc xam nañu tey match Mauritanie Sénégal du yomb, ndax mosul yomb. Mauritanie Sénégal dafa yàgg nekk am match spécial. Donc mën na lu mu xat-xat-xat mën nañu wane suñu bopp. Tey dama am yaakaar ni que match bi dina rëy, dinañu mun a wane ci bëtu àdduna liggéey bu ñuy def Mauritanie ak catégorie yi tey donc.
Nu wax ni match ba ñu waroon nag def 14h boobu la ñu daal di yéegal ba boori takkusaan. Jongante yaa ngi xewe ca stade Lat Dior bu Thiès.
Bu ñu jógee Thiès, dañuy dem ca bitim réew, wax lu aju ci phase finalu coupe yi, muy bu Italie ak bu Angleterre.
Angleterre ñoom dañuy def huitième de finale tey. Nee na nu lañ koy tàmbali, Burnley ak Bournemouth ñooy ko ndaje, Manchester United ak waa West Ham noo di joué. Waaye Manchester United, Pogba du football, dafa am gaañu gaañu ci benn ci ay poojam ba nu ni dina toog daanaka gàtt gàtt 2 ci ay bés yoo xam ne dañ koy jox dallu ngir mën a faj googule gaañu gaañu. Ca Italie am na fa jongante bu rëy tey jii ci guddi jëm ci demi-finale Coupe d'Italie. Juventus ga nga xam ni foofee la Cristiano Ronaldo di football mooy dajanteeg waa Inter de Milan, foofee nga xam ne ñoom Romelu Lukaku ñoo nekk foofee. Ca ëllëg ca muy ëllëg kon Atalanta Bergame moo fa di laale ak waa Napoli. Espagne dinañu dabu Armanaat. Jongante bi ma nga bokkoon ci seen première journée championnat, dana ko dàqoon ndax ay yëfi corona yu mel noonu. Nee nañu nag tey dinañu ko amal. Real de Madrid moo caa daje ak waa Getafe.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu jaajëfal la bu baax. Mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi. Ci noonu la ñuy dikkee daale nag ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Sonko le Sonko boys, Sonkiste, tur we nekk yéenekaay yi xëy nañu ko woowee ñooñu Ousmane Sonko yi ngir nettali ñu li ñu def ci dëkk beeg ni ñu def dëkk bi démb. Ubbi L'Observateur, ay photo la ñu journal bi tegal ngir misaal ñu la am démb ci Ndakaaru. Journal bi nañu Ousmane Sonko ma ñu convoqué woon te gendarmerie, mu ne du fa dem di wuy ji te dindi wuñu immunité parlementaire am. Loolee moo waraloon démb ay farandom ak i am di jàmmam xëyoon ca këram ga ca cité kër góor gi, demoon doon ko jàppale. Waa police yéegoon daja ba demoon doon tasi rassemblement ba, ca la jàmmu jeexe. Jàppante ba ne woon kurru ci seen biir, sànnantey xeer yaak joorantey lacrymogène ya mel ne bu ma la ko waxate. Am na ñu ci jëlee gaañu-gaañu, ami wata yu ñu fa taal, amit ay kër yu ñu fa caxat-caxate. Kër ñoom Mamadou Mamour Diallo gu ci Louga ca la bokk. Ba ci Ziguinchor sax, L'Observateur nee nañu am nay militant yu Ousmane Sonko yu wàccoon ca mbedd ma ba doon jàmmaarloog takk der ya foofee. Ñi doon manifester fii ci Ndakaaru, L'Observateur nee nañu arrêté nañu ci ñoom 45, ba ci waa ji doon taal watay jàmbur yi sax, waa BIP di brigade d'intervention polyvalente teg nañu ko loxo. Vox Populi nañu Sonko leey rassemblement bu ñu defoon ci buntu kër Ousmane Sonko ngir bañ ko ko yóbbu, bi police demee tas ndaje ma, ci la ñu indee fitna ak kawo ci dëkk bi. Ci diggante cité kër góor gi, Sacré Cœur ba ci WDN bi, lépp a jaxasoo. Ay wata yu ñu taal, ay édifice yu ñu yàqate, ba ci magasin Auchan ba ca Sacré Cœur, gaa ñi dañu ko songu caxat-caxatee ko. Gis nañu it benn policier boo xam ne muul di brique moom lañu ko assommé. La Sénégal nañu sonkiste yi fépp la ñu taal démb ba muy jax-jaxi ci réew mi, lépp rek ngir doon wane ne ànduñu ci convoqué gi ñu convoqué seen waa ji ca gendarmerie. Li ñooñu Ousmane Sonko yi def démb ci dëkk bi ak ni ñu xëy ak takk der yi, journal Le Témoin moom intifada la ko tudde. Journal bi jàpp ne ci li leen Ousmane Sonko woo ci loole rek la ñu ko wuy ji, ba mu jaral leen ñu jaxasi dëkk bi, taal fi ay wata, yàqati fi ay magasin ak station essence, jàppante fi lu rëyit ak takk der yi. Témoin tegal ñu ci ne ñaxtu yeeg njàppale gi jëm ci Ousmane Sonko yamuroon rek ci Ndakaaru, amoon na ca Ziguinchor, ca Kees, ca Louga ba ci Paris la France. Journal Tribune nañu ñuy jàppal tànk Ousmane Sonko dominé nañu mbedd mi démb ci diggante Ndakaaru ak Paris. Le Quotidien ne ko moom kay maase nañu dëkk bi ak doole, te noonee ñu doxalee démb nag dafay gën a dugal kii di Ousmane Sonko, ne léegi délib woo nit ñi ngir ñu jóg fépp, loolee la ko état bi nar a toppe. Source nañu jëfi waa Ndar rek la gune Ousmane Sonko yi def démb ci dëkk bi, waaye nag ñoom militant yu Ousmane Sonko yi defuñu dara lu dul li leen seen leader sant. Te démb ci seen manifesté ga dañoo meloon nañu sungili li réewum France am ci réew mi, ne li ñu fi yàq mu di station Total ba ca Liberté 6 ak ba ca Xaar Yàlla, yàqate nañu it magasin Auchan ba ca Sacré-Cœur. Sud Quotidien bind ne seen waa ji ñuy tuumal mbiri viol ci benn maasekat bu jigéen tax ñu wolu ko ci gendarmerie, loolee la ñu doon bañ, taxoon ñu takku taxaw ngir tubayul ko. Anki dina kay xamal ñu ne ay militant ak i sympathisant ñoo daje woon ca buntu kër Ousmane Sonko ga ca cité kër góor gi. Policier ak rassemblement ba dem fa di ko tas yi, fa la fitna ja tàmbale. Yéenekaay bi xamal nañu ne ci fan yi di ñëw, procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye dina génn wax ci li xew. Li xew mu di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Journalisé ko nee nañu enquête kat ya ca ne woon doon enquête noppi nañu ci seen enquête ba tey ji ci la ñu fas yéene jébal dossier bi procureur de la République. Waaye ba léegi nag amagul kenn ku ñu ci arrêté ba boo kenn ku ñu ci déféré. Ba léegi it yéenekaay bi nee nañu saisir gu ñu Assemblée nationale ngir lu jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, waaye ak ni ñu ko journalisé ko bindalee, loolee naruta yàgg.
Soleil national nañu tàmbali nañu ko, door nañu procédure bi jëm ci dindi immunité parlementaire di mbalaanum kiirlaay gi Ousmane Sonko amee ci Assemblée nationale. Ñoo nga ca bu ko bureau Assemblée nationale bi nangoo, yëf yi dana jël lu mu néew néew 8 fan. Fan yi xale bi xew di Adji Sarr, L'Observateur ak Lii Quotidien xëy nañu ko tàcc di ko waxtaane ci seen xët yu njëkk. Ubbil Lii Quotidien, journal bi nee nañu ci ñi ko xamul, xale bu jigéen bi Adji Raby Sarr la tudd. Bu dul ab saay-saay it génnul ci unku yi, ndax ci 16 atam ci la tàmbalee fas ci ay sikkim. Ci ay 16 ans ci lañu ko njëkk a déggee ci scandale ne benn waay dem nappkat bu ko doon bëgg ca jifeer la aji njëkk a tëgg wëndeel, ndax waa ji da ko bëggoon, bëggoon koo takk, lu nekk defal na ko. Ndekete booba Adji Sarr da ko doon baraan, yemul woon rekk ci moom. Bi histoire bi kalaate, Lii Quotidien nee nañu histoire bu rëy la juróon ca dëkk ba, ba farwa sax tuuti konoon mu ñàkk ci bakkanam. Adji Sarr mi waral coow li tax ñépp bëgg a xam nan la mel, yéenekaay bi di L'Observateur luqati na photom ba tegal ñu ko ci xëtamu njëkk.